Lu ñu neexul parce que Kilifa bàyyiwuñ ko. Ñun li ñuy jàpp, ñun avocat yi, mooy mu di Simon, mu di Kilifa, ñoom ñëpp dajale nañ mandarga yi nga xam ne moom la yoon tëral pour ñu mën leen bàyyi négandiku. Ñun pour avocat yi dañ daje fan yi pour reprendre la demande de liberté provisoire pour ñu mën a.
Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, ñetti rapport de santé moom le médecin bu Simon déposé ak itam bu prison bi ngir lool le sax moom moo mujj tax mu am bàyyib néganiku. Kilifa ak Simon, ci fàttali, dañu leen placé woon sous mandat de dépôt ci 15 fan yi njëkk ci weeru septembre, tukkee ci juge d'instruction bu deuxième cabinet bu tribunal de grande instance hors classe bu diwaanu Ndakaaru. La ñu leen di tuumaal nag moo di dañoo laale ci ay trafic présumé de migrants, faux et usage de faux des met.
Waaw, xam nga, man duma def rek lu rafetlu liberté provisoire bi nga xam ne jox nañ ko Simon. Ndax am na ñoo xamante ni seen wér-gu-yaram, peut-être bu ñu duggee kaso dafay gën a dégradé wu. Te man occasion la rek encore une fois ñu lancer appel ci ñi nga xam ni dañu nekk ci prison yi. Nekkuñu acteur politique, siiwuñu, kenn xamu leen, di dund situation yi nga xam ne ni Simon Kouka mi ngi koy dund ba ñu mujjee ko amal liberté provisoire. Te tey aussi, Khady, dafa nekk aussi une occasion pour poser problématique bi nga xam ne moo nekk ci situation carcérale. Xam nga, benn journal de la place démb dafa bind, te ba fii man dama jàpp ne la ñu wax mooy dëgg. Ndax dañu wax ni plus de 10 000 personnes ñoo nekk population carcérale, te norme bi lu mu wax 4000 et quelques ñoo fa war a nekk, avec des détails bien précis. Ñu wax aussi tamit que ni seen fi ñuy du dëkk, boo ko doon calculer, kenn ku nekk 1,5 mètre carré, Khady, loolu nekk lu doy waar. Seen pension journalière ñu ngi ko évaluer ci 1150 francs. Bi ko journal bi bindee, administration pénitentiaire dafa génn weddi kàddu journal bi ba pare tegu fa dara. Te man dama jàpp ni boo weddee dara, saa su nekk da nga fay teg dara. Donc encore une fois, nit ñi nekk ci biti dañu am ay mbokk yi ci biir, dañu war a di communiquer, parce que tey ku génn kaso da ngay wax ni kaso dafa metti, ku génn kaso da ngay wax ni li ma fa dund dafa metti. Donc tey waruñu muur la vérité. Léeg-léeg ñun, Khady, fii ñu jot xibaar boo xam ne dañuy wax ni détenu dañuy def grève de la faim, administration pénitentiaire weddi ko, te pourtant loolu dafa am. Man dama jàpp ni nag tey situation bi ñun ñëpp ñoo ko war a téye suñu loxo. Les droits de l'homme boobu ba léegi ñi ngi wax, dégg nañ Boubacar Ba, Forum du Justiciable, dégg nañ Seydi Gassama, dégg nañ Assane Dioma Ndiaye, ñoom ñëpp ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama. À chaque fois ni ñuy interpeller nguur, même ñun dañ leen koy reprocher des fois suñuy plateau, mais à chaque fois dañuy xamal ni, te loolu mooy dëgg, décision finale bi nguur gi moo ko yor. Kon encore une fois, mënuñu à chaque fois di communiquer que ni am na ay réformes judiciaires yu bees, mënuñu à chaque fois di communiquer que ni situation prisonnière yi mi ngi amélioré, alors que boo demee foofu sur le terrain, Khady, li nga fay gis dafay daw sa yaram.
Mansour, Simon rek moom moo génn, waaye seeni avocat jàpp nañ itam ne Kilifa moom itam matal na lépp ngir am bàyyib négani ko.
Ñu am yaakaar ci ne itam dina am liberté provisoire, parce que Khady, boo seetee tey Simon libre na, mu ngi ci biti, mais est-ce que rëcc na justice? Non, non. Wutal lañ ko bis boo xam ne dafay dem di signer.
Chaque le 5.
Du génn te xamuñu fan la jëm. Toujours ñu ngi bàyyi xel ci moom. Kon mu ngi ci seen suufu contrôle. Mais yu mel noonu, pour respecter li nga xam moom nga tënk ci wàllu charte pour nit ki nekkee ko nekki nu sell ci prison bi, bu fekkee mënoo sàmmante ak moom, da ngay fexe ba nga woyofal yëf yi. Moo tax man dum fu ma lu dul rafetlu sage gi nga xam ni moo nekk ci juge bi jël dogalu may ko liberté provisoire, boole ci amaale yaakaar ci ni itam Kilifa dana am liberté provisoire, parce que kenn mënut a rëcc tey. Képp ku ñu topp ci yoon mënoo rëcc justice. Respecter droit de l'homme boobu noonu, muy nit ki nekk ci sous contrôle judiciaire, saa boo ko soxlaa mu ñëw, nga defal nga de dogal àtte ci kawam, moo gën nga koy tegati ci kaso boo xam ne 4000 fa xaj, nga def fa 10 000 nit. Moment boobu da nga foog ni da ngay sanctionné, mais yow yaa ngi def lu jar ñu sanctionné la, parce que yaa ngi jalgati. Et question bi mooy: lan moo tax état bu Sénégal mënut a construire ay prison yu yaatu yoo xam ne nit ñi daañu fa nekk ci ay conditions yu baax? Bi ci des, gis nga, miim jaru ko ndey di mi wax na ko sànq. Am na information yoo xamante ni bii journaliste yi Sénégal ñëpp benn lañ: journaliste bi, procureur bi, juge bi, baykat bi, dañuy jaxasoo. Dañuy bokk di añ, dañuy bokk di reer. Souvent am na info yoo xam boo ñu ko bindee ci benn direction wala benn ministère, aajuwul weddi, parce que yow mi koy weddi doo fa teg la ne, parce que xam nga ni kii li mu wax am na. Ay précision pour wut lu neex sa kilifa, mais ku ne xam nga ni prison yi ci Sénégal jagul te respectul charte yi nga xam ne moom la Sénégal ak convention yi mu signé ngir nit ki war koo nekk ci biir kaso.
Bu ñu fàtte, Abdoulaye, ni am na délit yoo xam ne loi bi daf ko encadré ngir nga am ci Bàyyib ndéganiku du yomb, rawatina bu ñu nekkee ci ndoxteelu enquête bi.
Waaw, effectivement, loolu moom lu am la, mais damay jàpp ni rek yàgg nañu wax li nga xam ne moo di réforme du système judiciaire sénégalais. War nañu see tàbbi. Ana tey jii nii li nga xam ne moom la ñuy duppee travaux d'intérêt public. Xëy na am na délit mineur yoo xam ne nit mi ngi koy def, ñu mettre ko sous mandat de dépôt, tëj ko prison, mu bokk si li nga xam ne dafay yokk population carcérale bi, te amaana mënu nga ko condamner pour des travaux d'intérêt public. Ñu ko koy gis mu taxaw buntu oto Mansour di bale jëm si oto Evelyne Mandiouba. Leneen li moo di war nañu mën a adopter, je pense bien, par rapport ak li nga xam ne moo di par rapport à la stature sociale des citoyens, parce que loolu mënuñu ko weddi, adopter li nga xam ne mooy le système bi nga xam ne moom la ñuy gën a gis dans les pays anglo-saxons, mooy le système de la caution. Am na jamono foo xam ne sax ça permet de renflouer également les caisses de l'État, te loolu ngay dugal ci caution, ça peut permettre de mieux réformer li nga xam ne mooy milieu carcéral bi, ba nga xam ne nit ko fay tëdd dina am ak kii lekk goo xam ne bu gën a mat la. Moo di tey jii lu la jàppee, laata ñu lay dugal prison, ngay sàkku liberté provisoire, ñu may la ko, ngay signer le 5. Mais bu ñu la jàppee, ñu dem yóbbu la, juge bi fixé le montant d'une caution, ba pare nangu sa passeport amaana, ba pare teg la daan goo xam ne chaque le 5 nga dem signer. Defe naa ni loolu tam dina mën a wàññi li nga xam ne mooy population carcérale bi. Maintenant, on va nous parler des bracelets électroniques, c'est pas mal comme idée, c'est pas mal comme réforme, mais dama ne dafa am loo xam ne moo ko jiitu, loo xam ne ñun suñu koom ak suñu niveau social dina ko mën a gën a mën a accepter par rapport ak li nga xam ne mooy réforme. L'autre réforme nag majeure bi nga xam ne ñu ngi koy xaar boobu ba léegi mooy véritablement l'instauration des juges, du juge des libertés. Def naa ne loolu bu taxawee, kii la dugal mandat de dépôt, juge de liberté mën a taxaw opposé wu par rapport ak li nga xam ne jar na wala jaru ko. Waaye pour un ni oui, un ni non, ñu daal di lay def mandat de dépôt. Def naa ne loolu war nañu si bàyyi xel bu baax. Waaye itam yokk limu magistrat yi, loolu tam am na si solo par rapport ak li nga xam ne moo liggéey bi.
Am na solo. Abdoulaye Mbow, ñu wax ci commissariat d'arrondissement bu yees bu unité 15 bu Parcelles Assainies. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu biir réew inauguré na ko ni ki tey ci suba ngir jàkkaarloo wala xeex wàllu insécurité ak cybercriminalité ak itam yeneen fële ci Parcelles, waaye yeneen diwaan yu ci mel ni Yoff ak Cambérène. Antoine Félix Diome di sàkku ci askan wi ñu collaborer ak force de l'ordre yi. Ñu ond ceeg Abdoul Aziz Sow Dabakh.
Sàcc, agression, drogue, lii mooy jafe-jafe waskan wi Parcelles Assainies di dund, mu di ñàkk kaaraange. Police taxaw temm ci xeex ko.
Waxuma woon sax waxu géej gi, mais zone bi rek zone bu doy waar la woon. Bi ñu nee fii poste de police lañ fiy def, après mu nekk commissariat, gëm naa ni boo laajee population yi, doxandeem yu bari ñu doon taxawaalu fii, ay nit ñu doy waar ñu doon taxawaalu fii, ñoom ñëpp kenn gisatu leen.
Gannaaw daggub ruban bi ak wane plaque bi, jëriñ ji bi ñu def commissariat bi seen moomeel, ànd ak police bi ci xeex ñàkk kaaraange gi lëmbe gox gile.
Yéena ko moom, seen commissariat la. Liggéeyu bu leen hésité mukk ngir jokkoo ak ñoom, leeral leen ko. Ñoom it, li ma leen di sant mooy nañ leen déglu, nañu ànd ak yéen liggéey bi.
Koppar buñ ci def toll ci lu ëpp 215 million. Jëwriñ ji di xamle ni dina dalal itam lu tolloog 10 ci ay commissariat, 6 ci Dakar ak 4 ci biir réew mi le.
Collectif bi ëmb gérant station service yi nga xamante ne dañu ko yàqate woon ci weerub mars ci émeute yi amoon. Ñoom ñi leen nag ñu ngi artu jëmale ko ci kilifa yi, bu ko defee ñu sëgg ci seen sàkkuteef bi ñu amoon ni dañoo bëgg ñu indemniser leen. Collectif bi di joxoñ itam baaraam jëwriñ yi ñu dénk wàllu pétrole ak commerce, ndax li ñu leen digoon ba tey matale wuñ ko. Lu gën kaa néew 50 station ak juróom moom la ñu yàqate, rax ci dolli jël ya nekkoon ci biir. Lu tolloog 400 liggéeykat ak 54 ñoom la ñu yóbbu chômage, te li nga xamante ni moom lañ ci ñàkk ci ay koppar, bu ñu ko xaymawee, ëpp na 1 milliard.